أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. Mbokk yi ñuy seetaan ci Daara Koki TV, ñu ngi am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci suñu émission koor bi di xam sama àttey koor, ci suñu fukkeelu jataay ak ñaar. Ñu ngi jaajëfal ak nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy topp di ñu suivre tey yittewoo émission bi. Ci seen commentaire yi ñu ngi koy gis, ñu ngi gis seen message yi ak appel yeeg yëpp, seeni soññe tamit ñu leen di jaajëfal. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci tomb bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko démb, mu aju ci ngëneelu joxe ñam ci weeru koor wala joxe ndogu. Ginnaaw biñ jiitalee ñaari poñ yooyu ñu waxoon muy yu am solo, ñi yegsi rek yeggale ci ngëneel yooyu. Bokk na ca ngëneel yi joxe ñam ci weeru koor mooy ne ki nga xam ne mooy joxe ñam ci weeru koor, loolu ci melokaanu ahlul maymana ci la bokk. Ahlul maymana nag mooy waa ndeyjoor. Seeni melokaan suñu boroom kañ na ko, tudd na ko ci alxuraan ak seeni ngëneel. Buñ demee ci saar wu ñuy wax suuratul balad, suñ boroom subhaanahu wa taala muy wax: aw itaamun fi yawmin di masgaba yatiman daa maqraba aw miskinan daa matraba thumma kaana min alladina aamanu wa tawaasaw bilsabri wa tawaasaw bilmarhamati ulaika asxaabul maymana. Kon saar wi moo ñuy wax asxaabul maymana, ñooñ ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne ak ngëm Yàlla dëggu na ci ñoom te suñ boroom moo ko seede, waaye ñu dénkante lañ seen biir ci ak muñ, waaye ci yërmande tamit. Ñooña mooy ñi nga xam ne dañuy joxe ñam ci bis boo xam ne nii bis bu tàng lay doon. Kon yaakaar naa nit ki fi muy gën a soxlawoo ñam mooy ci waxtu tàngoor, ci waxtu jafeñ-jafeñ. Beneen bi mooy joxe ñam, ki koy def mu ngi jikkowoo jikkoy tànneefu nit ñi, sangi nit ñi. Ndax ci xadis bu wér, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xiyaarukum man at'ama taam. Ñi gën ci yéen, seeni sang, seeni tànneef mooy ñi nga xam ne ñooy joxe ñam. Kon loolu daraja bu màgg la, liggéey bu ama am solo la ci diine. Kon diine nekkul rek julli ak woor comme na ko aaya ba tuddee, waaye lii dafa nekk ponk boo xam ne nii nit mën na ca jaare am ci ngërëmal suñu boroom, am ci àjjanay firdawsi. Beneen ngëneel bi mooy ne joxe ñam ci weeru koor ak ci lu dul weeru koor sax bokk na ci li nga xam ne day dugal am mbégte ci xolu jullit. Te loolu ngëneel la, loolu daraja la, fexe ba sa mbokkum jullit daa di kontaan. Ndax yonent bi wax na ci beneen xadis, nee na bokk na ci li gën ci liggéey yi mooy dugal mbégte ci sa mbokkum jullit, mooy nga fayal ko ab bor, wala nga fajal ko aajoom, wala nga teggil ko aw tiis, te loola joxe ñam ci la bokk. Beneen bi mooy jëf jooju, jëf ju màgg jooju, bokk na ci li muy jural ki koy def mooy jéggal ko ay bàkkaaram ba mu set wëcc, ak nu mu mënoon mel ak jëf ju mu mënoon def, waaye lii nii mën na koo jural suñu boroom faral ko bàkkaaram yépp, dugal ko àjjana. Ndax benn xadiis a ngi nii boo xam ne nii Seydina Abu Hurayra da ko nettali, Jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu toogoon ak saxaaba yi ne leen am na benn xaj bu maroon lool ba àgg ci lool bay waaj a alku, waaye nekk ci benn wetu teen di ko wër rek, xamul nu muy def. Benn jigéen ci banu Israël, jigéen ba sax jigéen bu sàggan la woon, mën nañuy wax ne ci baxi la woon, min baxaaya bani Israël, mooy ñi nga xam ne dañuy sàggane seen bopp, di jaay seen bopp lay mel noonu. Ci melokaan mu doy waar moom la jigéen googu nekkoon. Waaye bi mu séenee xaj bi, mu daw nocc ci dàllam, tànqal ko ndox, man nandal xaj ba ba xaj ba màndi dem yoonam. Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Ca noona la duggee àjjana, daal di texe. Seydina Abu Hurayra nee na yonente bi mu nettalee saxaaba yi xissa boobu, te saxaaba yi ñu xéeroon lañ ci am xam-xam, waaye xam pour jëfe. Ñu ne ko: yaa rasulallah, kon ñun inna lana fil bahaimi ajran, kon ba ci jur gi sax ban nañ cee am ay yool? Waaw, yonent bi ne leen: fii kulli kabidin ratbatin ajrun. Bépp luy dund te am res, am xol, loola yool bu mag a mag a mag ci nit ku ne mën na caa jaamu Yàlla, am ca tuyaaba yu rëy. Kon loolu nañ ko bàyyi xel ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy waxaat ni muy beneen bi ci topp mooy joxe ñam ci weeru koor bokk na ci yi nga xam ne day waral ak bëggante ak soppante ci diggante jullit ñi, te loolu rek jaroon na xantewoo. Leneen li mooy joxe ñam ci bokk na ci liggéey jëf yi gën a màgg ci lislaam. Jëlee nañ ci Abdullah ibn Omar radiallahu anhu, mu ne benn waay laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ban jëf, ban lislaam, ban jëfu lislaam moo gën? Yonent bi ne ko: tutimu taam, da ngay leele ñam, wa taqra'u salaam, ngay nuyoo, ala man arafta wa man lam taarif, di nuyu koo xam ak koo xamul, koo romb na nga nuyu ko, boo xam moo xam nga ko, moo xam xamoo ko. Kon loolu bokk na ci jëf yi gën a màgg ci lislaam. Beneen bi mooy bokk na ci li nga xam ne day dugal nit àjjana, day dugal nit àjjana. Ñu ngi jëlee ci beneen xadis tamit ci Bara Ibnu Azib, mu nettali na dafa am kenn ci arab yi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xamal ma, yow yonent Yàlla bi, jëf joo xam ne nii su ma ko defee dugg àjjana. Yonent bi ne ko: da ngay goreel ab jaam ci Ismaayil. Mu ne ko: mënuma ko. Mu ne ko: soo mënul lool de, na nga leele aji xiif ji, na nga leel aji xiif, waaye na nga nàndal aji mar ji, digle lu baax te tere lu bon. Bu ko defee nag nga téye saw làmmiñ ci lépp lu dul aw yiw. Aw yiw dee ko wax, waaye lu dul aw yiw nga noppi ca. Kon gis nañ ne joxe ñam bokk na ci yi nga xam ne day dugal nit àjjana. Beneen bi mooy dafa am ay wàccuwaay yu tànneefu, ay wàccuwaay yu ràññeeku, yu taaru ca àjjana. Foofa ña fay dëkk, ki leele ca la bokk, mooy xurafun fil jannati yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. Loola kan moo ko moom? Nee nañ liman at'ama taama, ku joxe ñam moom kër yooye nga xam ne suñu boroom melal na ko ci téeram bi, xurafun fil jannati mabniyatu. Yonent bi melal ko ci xadis ne boo duggee kër ya na mel ci àjjana, boobu mu ngi koy melal arab yi, boo duggee ca biir yaa ngi gis la ca bitti, waaye boo nekkee ci bitti yaa ngi gis la ca biir. Loola ñun booba boo waxoon arab yi tey lu mel noonu dana am, comme suñu kër yi nga xam ne ay vitrine la, ay gratte-ciel yoo xam ne danga koy def ay vitrine. Loolu mënuñ ko woon dégg, waaye yu gën a taaru, yu ko gën a kawe ci àjjana mu ngi fa. Ñi ko moom mooy ñi nga xam ne dañuy joxe ñam. Kon joxe ñam bokk na ci li nga xam ne ay ngëneelam mooy day mucc, day musal nit ki ci safara, da koy tax a mucc ci safara. Waaye joxe ñam ba tey ànd ak soxla woo ko moo gën a màgg ak jëf. Moo tax Subhaanahu wa taala day wax: wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasatun. Mooy nga soxlawoo lekk daa di koy joxe. Bokk na ci ngëneel yi mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey gën ci mbindeef moo ko dénkaane woon. Nee na woon, Abu Zar nettali na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: boo toggee ñeex, na nga baril ndox ma te na nga bàyyi xel say dëkkandoo ca ñam woow noonu. Bokk na ci ngëneel yi ba tey, joxe ñam ci tabe la bokk, te tabe ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab jullit da ko caa war a roy. Joxe ñam ba tey ci Yàlla lim gën a sopp ci la bokk, ndax suñ boroom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñam ba ca gën te gën a Yàlla gën koo sopp mooy ñam woo xam ne nii loxo ya bari na ca, mooy nga woo nit ñi ñi jëfandiku. Leel aji woor ji wala joxe ñam, yool bu rëy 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 la boroom di am, boo xam ne ni suñ boroom mu ngi ko ko dencal ëllëg, te moom ci ñi ànd ak Yàlla ëllëg ca la bokk, ñiy ànd ak Yàlla. Ndax jàng nañ ci benn xadiis Seydina Abu Hurayra, mu ne bi yowmal qiyaamee suñu boroom day taxaw wax ak jaam bi ne ko: ah, man de sàkk woon naa ci yow ñam, waaye leeloo ma woon. Jaam bi na ko: ah, suñu boroom subhaanahu wa taala, ak yow mag sa màggaay, nan ngay sàkkoo ci man ñam te jox ma la ko? Mu ne: xanaa xamoo ne sama jaam diw ñëwoon na ci yow di sàkku ci yow nga leel ko te leeloo ko? Xanaa xamoo ne boo ko leeloon man nga fekk ma fa man? Ah, kon loolu day wane màggaayu jëf ju baax jooju, rawatina ci weeru koor. Kon yii mooy lenn ci ngëneelu joxe ñam wala leel aji woor ji. Bu ko defee ñi gën a yokk taxawaay rek, gën a jàjju di profito ci weeru màgg wi, ci di weeru xeewal, ngir yokk suñuy tuyaaba ak gën a sàkku njëgal suñ boroom ak yërmandeem. Kon ñi ngi yemale jataay bi foofu, di leen jox dig daje suba ak jàmm ci beneen jataay. Ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu nangal ñu suñu koor, nangal ñu suñuy taxawaay, jéggal ñu suñuy bàkkaar, lépp luñ ci def mu nangu ko te fulal ñu ko. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalaam.
Yéen a ngi seetaan Daara Koki TV. Kon nag gaaw leen gaaw abonné te activer cloche bi ngir man di jot lépp lu aju ci daara ji. Daara Koki TV, la chaîne au service du Saint Coran.